Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a nekk ñi ngi lay nuyu, di la béggee saa bu nekk, di kontaan ci yéen, di leen wax ne nag nii la ñuy def ak yéen, mbégte la ñuy am ngir partager ak yéen li nga xam ne moom moo di plateau les rendez-vous du jeudi. Jeudi bu nekk nag ñu andil leen kenn ci li nga xam ne moom moo di wàllu culture. Tey ji nag bu ngeen déggee xalam bi nekk ci suuf rek, ngeen xam ne mosuñoo jóg ci suñu cosaan sax, waaye dañ ciy gën a delluwaat ndax dañoo am richesse ci wàllu musique ak li nga xam ne moom moo di ay instruments yoo xam ne moom mooy suñu li nga xam ne moom moo di suñu richesse, te dañ koy bëgg di valoriser saa bu nekk. Ba tax na nag jeudi bu nekk ñu àndil leen kenn, waaye xalam bi boo ko dégloo Boy Do Diagne nekk ci nga xam ne ndaanaan kullu fadrin la. Dafa am koo xam ne moo ko nar a accompagner, ki nga xam ne moo nekkoon Lemzo jamono, ki nga xam ne moo àndoon ak Papa Diouf. Waaye loolu yépp li ko waral mooy talent bi nga xam ne am na ko, mu di ndaanaan boo xam ne bu woyee xol yëpp daal di sedd, xol yëpp daal di ñëpp d'accord, mu am unanimité ci wàllu li nga xam ne moom moo di talent, muy artiste di ndaanaan kullu fadrin di Amath Samb, nga xam ne nag dafa naviguer entre génération yu bari. Waaye lenn de xam naa ko, bu ne der rek ñu xam ne kii ndaanaan kullu fadrin la, te kii toog di seetaan d'accord nañu ak man. Ñu andi leen ko tey ngir mu waxtaan ak yéen, xool actualité am, xool li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram, muy parcours bu am solo, bu riche, boo xam ne war na koo mën a waxtaanee, ak nag talent bi nga xam ne moo nekk ci moom. Talent bi du voix bi ngeen di dégg rek, ci fent way, ci dégg, ci loo xamante ne nii tey ji daal ndaanaan boobu lañ leen andil, mu di Amath Samb, nga xam ne Sénégal ak àddunaa ko bëgg. Ñuy am mbégte lool di la dalal Amath, di la bàyyi ak téléspectateurs yi nga xam ne namoon nañ la lool, gëj laa gis, waaye tey nag les rendez-vous du jeudi ñu andi leen ngir ngeen gis nag ki nga xam ne mooy Amath Samb ak li nga xam ne moom lay wàcc.
Waaw, asalaamaaleykum Kebs. Maa ngi lay ziare. Di la nuyu, di la laaj sa wàccuwaay. Di am mbégte lool ci invitation bi nga ma invité tey. Ak ginnaaw Yàlla ba ñu sant Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Saliou Mbacke.
Dëgg la.
Ak suñuy waajur.
Waaw, sant nga ko jara sant de, borom ndokka, borom njurul, borom jàppandal.
Waa Sëriñ Saliou, waaw, Borom jàppandal, borom jamono.
Waaw waaw, Baye Saliou, yal na Yàlla yokk leeram.
Ak waaw, ak sama sëriñ bi nga xam ne si moom laa jokk léegi, mooy sëñ Baara Son Ebo.
Sëñ Baara.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, fan si yeeg sama mbokk ànd kuma nekk Saalum Saalum nekk fan si yi nekk Dakar, ñëpp daal bàyyiwuma kenn.
Ah, dëgg la. Mu mel ne nag gis ngeen nuyoo bi mi ngi noonu, nii lañ leen koy defalee jeudi bu nekk. Ngeen mën a woote nag waxtaan, ndax itam numéro yaa ngi affiché au bas de votre écran. Jeudi bu nekk muy rendez-vous bi àddina di xaar, mu nekk loo xamante ne nii képp kuy acteur culturel danañ la fi andi, dalal la nga waxtaan, ndax nag dañoo bëgg ngeen am ngoon gu neex ak fi réew mi toll. Amath Samb war leen a bégal tey ji ci ngoon, te loolu dafa fas yéene ala ndaw me lañ koy waxee.
Waaw.
Amath, damaa bëgg nga nuyoo balaa dara xew, ñu ñëw ak yow ci sa jaar-jaar, ci sa parcours, ci li nga xam ne moom nga envisagé ak ci lu bees tàq li nga xam ne moom nga génne, Amath.
Dëgg la. Wallaay dëgg la Kebs. Waaw, damaa génne lu bees. Waaw, xam naa gën ngeen gisee nag, waaye damaa génne benn single.
Waaw lool.
Album la, album bi mu ngi ñëw. Mais single bi moom laa lancé rek.
Album.
Muy Sàmm sa ngor.
Single bi nu mu tudd? Sàmm sa ngor.
Waaw, muy lu am solo.
Ngor muy lu am solo, loo xam ne jar naa sàmm, loolu dinañ ci ñëw ci kanam, waaye damaa bëgg rek ngoon gi ñuy toog di seetaan, xam nga TFM international la, àddunaa ngi seetaan, ñëpp a ngi bëggee, nga am loo leen may rek ñu neexal seen xol, te sànq da doon taw.
Waaw. Far le ma wéyel ñaalo ge naa ko daan jël.
Waaw.
Kebs Thiam, woo naa la, woo naa la, woo naa la, man de woo naa la, nuyu naa la. Billaay Kebs Thiam, maa ngi lay bëggee. Jukko jeeg jom jeeg ngor gi, loolu moo la war a gindee. Su la ragal Yàlla jiitalee, wooy doo sañ a def lu ñaaw. Bisa nga yow yomal xayaamate jax du suulu te du nax saay. Su boobaa dawal jaamu jee balaa nga ñibbee. Ku la neeti maa la gane ko ku la yar.
Waaw waaw.
Ku la neeti maa la gën, wo ne ko ku la yar.
Tour du monde.
Waaw.
Sama doom jee wooy Munaas may mun a Mbooj, Alaaji Usmaan Mbooj mooy sa baay, tulaay sa yaay. Munaas tour du monde, woo naa la, woo naa la, man xam naa ni baax nga.
Ndeysaan.
Jom day Munaas dara jaay baay ju ko cakala yar yoo bono.
Dëgg la, lii nuyoo rek la woon. Muy nekk nag li nga xam ne moom moo di hors d'œuvre rek, di entrée en matière, nuyoo ki nga xam ne moom moo di Amath Samb. Wax naa leen ne leen am na jaar-jaar, wax naa leen ne leen artiste la te réew mi dañ koy limaale. Man damaa bëgg bu ñu tuddee diw rek ñu ne la muy def ak a koo mën, te moom mi yaakaar naa ne kenn dootu ko naatable. Mu ànd ak Boydo mi nga xam ne nag moo àndoon nag ndaanaan yi. Boo déggee xalam bi, Boydo boobu buumu lan la loolu, buumu ban la?
Di buum bu ñu créé temps yi man ak Amath Samb.
Xam nga loolu.
Dañoo dugg suñu ruq rek.
Di créé ko.
Di liggéey suñu liggéey.
Seen liggéey. Dëgg la.
Ndax man Amath Samb daf maa doyloo. Xëy na xalamkat yi bari nañ fi lool.
Dëgg la, mu doy loola.
Amath lépp lu muy def suba ba ngoon daf may.
Daf lay woo. Mu nekk koo xam ne nag ku jarawoo nga, ndax yàgg nga ci mbir mi te ndaanaan yu mag yi ci réew mi xam nañu li may wax, yàgg nga leen a accompagner. Waaw, Sorano fu nekk nga def fa lu te nee naa leen Sorano ku mënul du fa ne. Ba tax na tey jii nag numéro yaa ngi affiché au bas de votre écran. Vieux Diouf daal di bàyyi téléphone yi rek dugal ko, nit ñi bugg Amath Samb, yaakaar naa ne Sénégal gépp la namanti koog moom, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo ko indi tey jii fii ngir bégal waa Sénégal yi nga xam ne fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi am ngeen possibilité dugg woote waxtaan ak seen gan tey mu di Amath Samb. Amath, laataa may sori damay ñëw ak yow ci li nga xam ne moom moo di Lemzo Jamono.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, ku la xam-xam sa histoire ak Lemzo Jamono. Waaye ndax Lemzo Jamono nga dooree woon?
Waaw, fu ma dooree Kebs, maa ngi dooree suma musique Ndukumaan bi nga xam ne fa laa juddoo, muy Kaffrine.
Ndukumaan. Dëgg la.
Si orchestre Ndukumaan.
Kon Saalum Saalum nga.
Saalum Saalum laa.
Dëgg neexul, dañuy dégg.
Ah waaw,
Macha allah.
orchestre Ndukumaan laa dooree. Ñëw Tour Express bu Kaolack. 93 ma ñëw dugg Lemzo Jamono. Fekk fa sama mag muy Lamine Faye.
Dëgg la.
Mu yar ñu yar bu rafet. Ma fekk fa Maada Ba. Fekk fa Salam Diallo.
Wallaay.
Fekk fa Aliou Mbaye Nder.
Wallaay.
Ba 94 ma ànd ñoom def tournée européen. Ñëw 80 ba 95 daal ma ànd Lemzo Jamono.
Nga ànd ak Lemzo.
Lemzo, waaw.
Lan nga gën a retenir ci Lemzo? Parce que Lemzo nekkoon na groupe boo xam ne ni ñu koy waxee groupe bu mythique la. Dafa ñëw rek téye li nga xam ne moom moo di musique sénégalaise. Jamono yooyu loo wax te waxoo waxu Lemzo. Gis nañ fi gaynde ba nga xam ne moom la ñu woyoon. Simb ba Gis ci ñoom Aliya Diagne.
Simb bi, simb bi. Aliya Diagne, Moussa Traoré.
Aliya Diagne walaay Moussa Traoré. Ñu taxaw mu nekk loo xamante ne moo doon buzz ci jamono jooju.
Ami Mbengue. Wallaahi.
Àdduna bi yëpp bëgg ko.
Dëgg la.
Lan nga ciy retenir, lan nga ñu ci mën a wax ci période boobu laataa ñu jàll ci leneen?
Non, période boobu dafa nekk période boo xam ne période bu ma marqué la. Parce que Lamine dafa nekk koo xam ni ku jaar ci moom rek, soo fa jiyoo ko rek bersa daara da nga am expérience.
Dëgg la.
Da nga am expérience parce que ñu doon liggéeyee mu laay wax toujours. Lamine dafa dañu Lemzo temps yooyu succès buzz boobu ñu doon def yëpp di toj àdduna. C'est parce que dañu doon fonkoon répétition yi. 3 heures la ñuy dem répéter chaque jour ba 8 heures ñu jiyoo koo fa.
Chaque jour répété.
Chaque jour 3 heures ba 8 heures. Waaw, loolu lañ doon liggéey Lamine.
Dëgg la, am na ay temps ñu nekk côté jëppal noonu ci jardin bi.
Jëppal waa si case bi.
Côté yooyu laa dëkkoon, dañ daan dem di ko seetaan ci case bi.
Aha, muy 93. Mu fonkoon ne mu dañ demoon ba sax ñun ñemuñ sax tardé 2 minutes ci répétition. Mu yar ñu, jàngal ñu musique, daf ñu ko jàngal, ñu dañ tarbiyu li ñu def, dañ koo jàng si Lamine, tarbiyu ko.
Dëgg la.
Ñemoo woy ay fu ay di woy di dégaame, déedéet. Soo woyee kay ci yoon nga koy teg, te ñemoo woy loo xam ne amul sens. Parce que soo ko xoolee fa laa woyee waajur bi.
Wallaay waajur.
Waajur mu sonne ci dooma rawatina laaj Baba Gab bi nga xam ne sama papa laa ko woy.
Dëgg la.
Fa laa woyee muuru yu laay. Ah, dawal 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 daw jébbalu ji.
Wallaay.
Kéemaan si Moodu Kéemaan. Ah, fa laa woyee ñi laay nuyoo Sénégal. Dugg dugg. Yeneen ak yeneen ay yu bëri bëri.
Titre yoo xam ne kenn du ko fàtte.
Waaw, kenn du ko fàtte.
Dëgg la.
Ànd ak ñoom dem Europe toj fa.
Aha.
Waaw, boobu toll ne loolu nekk na moo Lemzo su ma ko xalaatee am na lu bëri loo xam ne Lamine def na ko si ñun.
Dëgg la.
Def na ko si man, def ko si Ndeer, def ko si Pape Diouf, def ko sax ba si Fallou Dieng.
Fallou Dieng.
Waaw, ñëpp jaar nañ fa.
Dëgg la. Parce que Lamine dañ ko war a delloo njukkal ci réew mi.
Lemzo jamono école la woon. Absolument.
Ndax képp ku fa jóge rek nit ñi dañ lay bàyyi xel, def jël nga sa yoonu bopp wala am na loo def, waaye talent bi ngay wax Def na ko ci yow. Ba noppi mu mel ne dafa yéegaloon li nga xam ne moom moo di baaru musique.
Dëgg la.
Ndax nag répétition ni nga koy waxee, nekkoon ku ko fonk lool ba chaque jour ngay répété.
Dëgg la. Dëgg, chaque jour da nga répété, chaque jour, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi rek nga du répété ak samedi ak dimanche, quatre jours si.
Waaw, da ngay seet lii rek ci mim réew.
Waaw, loolu ñu doon liggéey.
Loolu kenn defatu ko di.
Loolu amatul léegi. Soo ko xool, da nga ko fonkoon ñëpp, mën na la 3 minutes sax ñi moo ko tardé répétition.
Amatul. Déedéet kay, baadu boo tardé mu kii.
Yii soo tardé sax mën na la wax ne ah, samedi bi sax doo jouer, parce que dafa fonk, dama la dafa fonk liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, fonk liggéey bi, ndeysaan.
Dëgg la.
Wallaahi.
Te loolu dafa feeñ. Mu mel ne époque la boo xamante ne xaw nañu nostalgique tuuti.
Wallaahi fay.
Suñu xel dem na ci Maada Ba, suñu xel dem ci Fallou Dieng, suñu xel dem ci Ndeer, Salam Diallo, Ami Meng sama xarit ba.
Salaam. Ami Meng. Ami Meng. Ami.
Ñoom ñëpp jaar nañu fa. Mu mel ni école la woon Lemzo.
Ndeysaan, école la woon.
Waaw, te bis yu mel nii nag bu amee ku mel ne Amath Samb toog fi day baax, ndax wax nag nit lu baax li nga xam ne liggéey na ko cim réew du yàq dara ci liggéey bi.
Waaw, dëgg la Kebs, ñun dañuy sant Yàlla, yéen Sëñ Tuubaa Mbàkke, suñu jaar-jaar yi foofu Lemzo moo ñu may tey ñu am facilité.
Dëgg la, facilité way, ndax xam nga boo déggee bu ma ne Amath demal rek bu ne der xol yi sedd.
Ñu am facilité, ñu am facilité waaw, waaye da ngay day yomb.
Aha, dëgg la.
Day yomb. Ah, ma jiyee ko fa nag, la soog a jiyee ko nag, ñëw nag seet sama groupe.
Seet si ma.
Waaw, fekk fa Ndeer sama rak, woy fa rëbbkat bi. Waaw, jaar naa si Ndeer.
Rëbbkat bi, loolu neex na air boobu.
Waaw waaw, rëbb bi.
Waaw. Vieux Diouf nag génneel vidéo yi may wax yépp nag, sinon naa la booleeg waa àdduna yépp, ndax nee naa la vidéo bi nga xam ne moom moo ci jiitu déjà mun nañu génneel jamonoy Lemzo. Vieux, dangaa dégg nag, génneel au moins sax ñu am yi nga xam ne moom moo di extrait, bu dee am nañ ko. Buñ ko amulee ba tey ñu dem ci rëbbkat weeg yooyu, le temps mu koy xool ñu continuer li nga xam ne moom moo di waxtaan bi.
Am
Mu mel ne jóge nga fa dem ci Seet si ma groupe, àndandoo ki nga xam ne moom moo di Aline Mbaye Nder.
al jaar naa si Ndeer de liggéey ak moom parce que 6 mois laa fa def rek.
Aha, 6 mois.
Waaw, laa def seet sama groupe, génn rëbbkat bi. Après par la suite nag si laa feebaroon, dem à Kaffrine nag, toog fa benn moment lu yàgg.
Aha.
Après ba mu fa jógee ko nag, si laa soog a ñëw nag intégré Génération Consciente, Pape Diouf, waaw.
Rëbbkat bi doo ñu ci may tuuti.
Yow rabakat bi tee nga yërëma yërëma wayoo ba ma nawtal waa i rabakat bi tee nga muñal ma waaw awaaw waaw ba ma feral waa i rabakat bi bokk na si jikkoom lu ma sa diir su soxee nga daa ne rëbbkat bi bokk na si jikkoom Kebs, lu ma sa diir su soxee nga daan du lëkk cokkeer waxuma laak ba doom balay xaar.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Rëbbkat bi tee nga yërëm ma yow ma wayoo man ba ma nawtal waa ay ah rëbbkat bi tee nga muñal ma waaw ah waaw waaw ba ma feral waa ay baykat bi romb na ma dem, sàmmkat bi romb na ma kuule ah waaw waaw ba ma nawtal waa ay baykat bi romb ma dem, sàmmkat bi romb ma kuule ah waaw waaw ba ma nawtal waa i ki gën ki ëpp yërmande ci man mooy ki bàyyi rab bi bàyyi li naaw eew.
Waaw waaw. Bi romb na ma dem. Lii nag mu mel ne ay morceau la yoo xamante ne Amath def na ko vidéo, nga àndoon ci ak Alioune Mbaye Nder, ngeen def ko benn duo bu explosif boo xam ne Sénégal ak àdduna ko doon béggee, te ba tey boo ko tegee mu neex ci xolu Sénégal yépp.
Ak Ndeer, ndeysaan.
Vieux, dañuy dem xooli benn vidéo en attendant ñu ñëw nag, ndax xam nañ ni Amath Samba am na actualité, am na loo xamante ne génne na ko lu doy waar loo xam ne Sénégal buñ ko consommé rek ngeen xam ne la woon ma nga fa mu nekkoon ba tey te mosu faa jóg.
Ndeysaan.
Kon tey jii moom lañ leen andil mu àndandoog Boydo. Ngeen mën a nag préparé wu gën a continuer woote numéro yi affiché au bas de votre écran muy 88 628 22 22. Waaw, mi ngi noonu. Ah, Vieux Diouf dafa dégg.
Waaw.
Mooy war naa ne gore nga. Nga am sa ngor daal sa xel woon ko nit ñi xam naa ne ku baax nga. Mooy war naa ne gore nga. Ah, sa gore la dugu dafay leeroo. Ànd ak bindam tubaab mu ànd ak signature. Ne àndandoo A jafe ne àndandoo yomb na, yomb na, àndandoo yomb na, wayo xarit bu baax a jafe lay ko. Ah, jën ma, jën ma, jën ma, jën ma, wooy jën ma. Ah, jën ma, jën ma, jën ma, jën ma, wooy jën ma. Papi Konaté foo ma jën ma wellaay. Sawa ji nga àndal te loo ko wax mu reelaay, ji nga àndal te loo ko wax mu reelaay. Ndekete yoo da lay jëniigal, kooku du waay, te loo ko wax mu reelaay. Sawa ji nga àndal te loo ko wax mu reelaay, sawa ji nga àndal te loo ko wax mu reelaay. Ne ndekete yoo da lay jëniigal, kooku du waay, te loo ko wax mu reelaay. Àndandoo yomb na, yomb na, àndandoo yomb na, wayo xarit bu baax a jafe. Ne àndandoo yomb na, yomb na, àndandoo yomb na, na wayo xarit bu baax a jafe lay juufoo. Te dëgg ngor waayi jafe na, te dëgg mbaax wuy ni ko yàlla yi boromam. Olof Njaay nee na benn nopp baaxulooy aalu ci jiitu ooy borom gëm ko. Olof Njaay nee na benn nopp baaxulooy te su boobaa dafay indi ñumte. Yow soo dee gis ci man lu la metti waay, kaay wax ma bala nga ma mere xarit. Dégg naa ni bala nga gore dangay gor ci dërë. Waxtu yàqu la. Ah, gis góor góoru mare nga dikkal mbokku ndey may ndikkal dikkal. Dang may digal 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 lu baax yow xarit. Mbokku ndeyu Abdu Koro yow xarit. Amina Wade mu may bëgg a way man. Fora Wade njaag may sa Wade njaag tamsin dikk Wade la ñu woowe samaan te Amina Wade yaay borom Italia. Xarit ba ca gën ah dangay mel ni Soda Njaay aja amin dola du mooy sa yaay. Dang ma digal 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 lu baax xarit. Ah, Soda Njaay waaw gore nga. Àndandoo yomb na, yomb na, àndandoo yomb na, wayo xarit bu baax a jafe. Àndandoo yomb na, yomb na, àndandoo yomb na, wayo xarit bu baax a jafe laay joofoo.
Mu mel ne àndandoo yomb na, comme ni nga koy waxee, yomb na yombul daal.
Am na yomb na.
Waaw, te yaa ngi woy mooy lu bees tàq li nga xamante ne moom la Amath Samb génne.
Ndeysaan.
Mu mel ne sàmm sa ngor nga wax, te sàmm sa ngor dafa nekk lu am solo.
Sàmm sa ngor la am solo trop Kebs. Moo tax ba ma xalaat ko wëy ko, ndax ni ku nekk rek war ngaa sàmm sa ngor ak foo mënta àndal rek, ngor ga moom war nga ko sàmm nag.
Damaa dégg ci mag ñi ñuy wax naan kuñ naan amoo dafa jaay ngorom, c'est parce que fekku amu fa woon sax ba mu koy jaay, ndax ngor ku ko am doo ko jaay.
Dëgg la, Waaw, ndax dañu mas a ñëw si sëñ Cheikh Mbacke. Ne ko sëñ bi Mbacke de di sàngam de jaay na ngorom. Mun leen kon amu ko woon.
Déedéet.
Ngor kenn du ko am di ko jaay.
Koo am di ko jaay.
Mukk. Ngor doo ko am di ko jaay.
Dëgg la.
Te soo xoolee suñu maam yi, suñu mag yi njëkk ña, dañ doon tudd wante doom di ànd ba Yàlla moom leen, seen doom yi sàmm kóllëre googu ko di ko ànd ba toujours. Ndax àdduna moom, suñu mag yi, suñu génération boobu moom, suñu paa yi dañ doon sàmm ngor diggante, di sàmm ngor.
Dëgg la.
Ngor dafa am solo ci nit, loolu dafa am solo trop daal.
Dëgg la, yaa ngi waxit lu am solo ne benn nopp baaxul.
Waay waaw, ma ne Olof Njaay nee na benn nopp baaxul, ndax lu ci jiitu borom gëm ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy dëgg, te loolu yàq na àdduna lu bëri.
Te loolu yàq na réew mi nag. Xool diw rek ne ko diw nii la mel, diw nii la mel.
Waaw, ñëw rek inventé, ñëw nga ñëw inventé, ñëw rek inventé benn inventé ñëw si nit, ne ko nga Keba Thiam, Kebs Thiam de, sànq bu muy ñëw sax si bureau am, am na benn affaire bu mu jël sax, daa mel ni daf ko dugg si poosam.
Bu amul xel gëm ko. Billaay.
Suñ ko waxee kenn mu dem ne wax wërale ko réew mi ne ak Kebs de def na ëllëg ku ñëw ne Kebs ba ngay dugg fay loolu nga for lan la, xamuñ tax junni sa 5000 francs ma woo nga for ko, xamuñ.
Wallaay. Wallaay.
Dañuy jékki tel dëgg tel rek ne bant ba damm na, ne waaye ñu ngi koy wax nekk benn nopp, benn nopp baaxul.
Benn nopp baaxul.
Su ko defee nag mu mere si Kebs Thiam ba faw sax mën na toog ba dootul tuddaat. Te ndeysaan yow erreur la te fekk yow defoo dara.
Tuddati, dëgg la.
Loolu baaxul.
Allo.
Waaw,
Mu mel ne loolu lu ñu war a bàyyi xel la ci mim réew te bari na fi lool, kon woykat loolu lay jëriñ.
dëgg la.
Am na kenn koo xam ne mi ngi ci ligne bi, ñu jël ko.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Allo. Kebs, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, kookan la?
Man la Maam Sow Cissé.
Maam Sow, nuyu naa la, dalal la ak jàmm, bàyyi la ak Amath.
Maa ngi lay nuyu, Kebs.
Aha.
Allo.
Waa, ñu ngi lay dégg maam, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ndax dafa am sama càmmiñ joo toogal ñu koy xam Amath Samb.
Dëgg la.
Ndeysaan, dëgg la Mame Sow,
Waaw, Amath Samb moom nga toogal nag da di sama càmmiñ.
Dëgg la maam. Ndeysaan.
dëgg la.
Allo. Waaw, xam naa ne waa eggalil, ñu ngi lay dégg maam, yow rek la ñuy déglu, waxal.
Waaw. Waaw, mu nga toogal sama càmmiñ ji ñu Amath Samb, kon bu toogee ci télé bi ma jàkkaarloog moom sama xol day neex.
Dëgg la, ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal carrière bi fi mu jëm, yàlla ko suñu borom sàmm.
Amin amin
Allahumma amin.
Yàlla na ko yàlla may fanu gudd ak wér.
Amin amin amin.
amin.
Ne ko man la doomu Ali Cissé ak Ngoone Ndaw.
Dëgg la, xam naa ko, xam naa.
Ne ko moom fu mu toogee fu ne famille bi dañuy yëngu, fii ba France, fii ba Cannes.
Vieux Diouf.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ne ko famille bi ñëpp a koy suivre.
Ndeysaan. Xam nga lii neex na ci xol.
Mame Sow.
Waaw. Ne ko papaam dafa bokk ci géwéli VIP yi ca bu njëkk.
Aha.
Baayam dafa bokk ci géwéli médecin yi daan embarqué ñu dem ci Màkka.
Ndeysaan.
Kii papaam noble la woon, kii yaayam noble la woon, yaayam dafa sëy ba dugg boîte vocale, macha allah.
Ndeysaan.
Kii lu mu am sëy yaayam a ko ko may.
Ndeysaan.
Aji boo liggéey.
Aha.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Amaat ku baax a ngeen ni toog.
Ndeysaan. Maam Sow, sa wax rafet na, def leen ni moom dugg.
Waaw, kontaan naa trop ndax papaam ak suñ papa la woon ca Kaffrine, ca Malem Hodar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dëgg la.
Amaat ku gore la, amaat ku baax la. Amet dafa bokk ci famille bu baax, famille bu gore, famille géwél, buur géwél la bokk.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ah, Amath, waxal ak maam, lim la wax rëy na.
Kontaan naa, li may wax sax damay bëgg a jooy.
Ndeysaan Mame Sow, bul jooy, li nga wax dëgg la. Sa papa sama papa la woon, sama papa nekk docteur.
Amaat dafa baax.
Waaw, nekkoon docteur ca Malem. Sa papa Ali Si, yàlla na ko yàlla yërëm, moo ma doon jàngal école. Si ay ngoone ndaw bagal mu des sara ko ñenn mu ngi des saña baat di saa yow ñooñu sa maam, yow doomi buur nga.
Déggal li.
Yow li nga sedd si man lépp barke Seexul Xadiim moo nekk si yow.
Kontaan.
Sama rakk ji, maa ngi lay ñaanal yow fan du gudd, sama xol sedd na lool ci dugg bi nga dugg nii. Waaw, xol sedd na.
Waaw waaw. Moom ma nga yuuxu, xolam sedd na.
Ma ngay jooyee.
Ñu bari te lii mooy Sénégal, dañoo am patrimoine, am culture, am loo xam ne buñ la bàkkee waxal la say maam, wax la jaar-jaar yi ñu am, day yokk nit jom, day yokk nit ngóora, te loolu dafa am solo, te li mu wax dafa am solo.
Ndeysaan ndeysaan. Ah, billaahi,
Wax na fi nga xam ne foofu nga bokk, mu mel ne dugg si na sa enfance, yóbbu na la fu sori.
dëgg la, dëgg la. Fu soree ndeysaan, sama xol dafa tooy man tamit.
Aha. Aha.
Waaw, ndax lu mu wax ne man sama papa docteur la woon, nekkoon ma leen nekk koo xam ne nag sama papa lu mu am ci turandoor ëpp na.
Ndeysaan. Waaw Amath, lu tax nekkoo docteur tamit, def étude docteur?
Ah,
Ah, géwal gëla pikiir rek.
xam nga géwél ngeen ma pikiir.
Loolu sax door na ma si bataay yi. Xam nga sama papa yi, sama papa soo nekk si village yi, nekk fa docteur temps colon yi.
Ndeysaan.
Da doon toog, maa ngi de papa moo ma jàngale école. Waaye dama doon def.
Vieux Diouf fi mu ne nii yëf kii yee ko wàccagul ba léegi, moo tax dafa bëgg yëf bi yëngalu, moo tax muy teg ay def yëngalu sax.
Waaw.
Lii tamit am na lu mu lay fàttali lu am solo, mu mel ne fàllu ñee la ñuy dégg ci suuf te ba tey jamonoy Lemzo la. Dee ko yëngal mu saf guddi
Lii ma Falla nga doon bañaa Falla morceau ba tojoon réew mi la.
ak rëg-rëg bu jaa. Aha aha,
Waaw, Fallou, xam nga Fallou dafa baax et puis dafa am inspiration moom it.
dëgg la, dégg lool sax.
Waaw, te morceau bi ba mu génnee vraiment dafa def ba si dafa toj boîte yi.
Di toj boîte yeeg yooyu. Cosaana fu ngeen mën a dem bu ñu tëgg day def guichet fermé.
Fu ne boobu sax man dugguma Lemzo. Moment yi ñëwaguma Lemzo ah.
Déedéet kay. Aha,
Wallaay Fallou nekk ku baax. Bërgg dem rek Fallou dans sa voiture dama fa jaar.
dëgg la, dëgg la, bu war ndeysaan.
Mu toj ko. Def si promotion bu war. Barke Serigne Saliou.
Fàllu borom baax la, turandoom la nuru jikko.
Borom baax la. Wallahi dëgg la.
Ak itam Maada Ba nga xam ne ñooñu ñëpp ay artistes lañ, ay icône lañ yoo xam ne Sénégal dootu leen fàtte te du ñu mën a génn sa carrière yow ndax da ngeen a cheminer ndoo te loolu dafa am solo.
Maada. Ndeysaan. Waa ba si mu dafa am solo ba si ami meng ndeysaan.
Xoolal indiwaat na sàllaali wa ma met ma Ami Mbeng nag sama xarit la, man damaa bëgg mu dellu si, dama ko gëj a gis.
Walla maa ngi déggante ak moom fan yee passé ba di ko yii am na lu mu def si réew mi.
Waaw, sama xarit la, xale bu am talaa la te am na lu mu def ci réew mi. Réew mi nam dañuy gaaw a fàtte nit tam.
Wallaay wallaay wallaay, te am meng ku mën a woy la.
Waaw, ku mën a woy la, am voix bu baax, aw na fi ndaanaan yu bari ba noppi tam def na ci carrière am, indi na fi variété, génn na ay tube yoo xamante ne nit ñi bëgg nañ ko quoi.
Wallaay. Bari. Lépp.
Mais da ngay toog dootoo leen déggati, dootoo leen gisati.
Billaay. Dodo dégg. Wallaay maa ngi ko li nga xew.
Jamono ju nekk ak la cay xew, waaye nag ñu delloo si leen du yàq dara ndax Ami ndaanaan la.
Déedéet.
Déggal titre bi lan lay évoqué ci yow.
Ndeysaan.
Waaw waaw, ñu dem ci vidéo bi wala amoo ko son.
Hollima yawma anda ko ganda
Yewma yewma anda ko gonda.
aduna ko melji duniya ko mere.
Njaayo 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 njaawo.
Ndeysaan.
Man da xam nga kontaan naa si yow sama doom jee dundal sa may di baawaan gàcce nga la ma njaay.
Waalo dina ko daan jël. Père Amath, yow xam nga ni ñàkkuloo jëm tegoo gàcce sa néegu yaay dundoor.
Alaaye.
Père Amath Samb mi
Eh waay lii.
yàgg nga leeral yoon wi,
Ndeysaan.
bay nga sa waar ci aar bi te yàquloo ko benn yoon. Père Amath Samb mi
Eh waay. Oh.
waaye na nga tuubal sama jigéen ji,
Keps.
Waaw waaw
taalibi Sëriñ Saaliw bi,
Eh waay.
waaw waaw
borom got ak mboor,
waaw
Un.
borom jàppandal ak borom ndookaa, koo koy borom xel mu sell ma ne waal yee wule ñaay
Ndeysaan wule ñaali ngay
ngay yoo jotole
waaw waaw
yoo jam fari joo wegay naa ko yoo yee yoo jam fari ma lele lele lele.
joo wule gi naa ko yoo yee yoo jam farima.
Danga wax si Sëriñ Saaliw Mbàkke man moo ma jooyloo Njaay.
Waaw,
waaw waaw.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Mooy borom jàmm ak jamono. Borom su ma jiitoo di leen gestu rek, su ma leen gisul taxaw nag leen, su ma jekkee gisuma leen ma dëpp dajeeg yéen, kenn du Sëriñ Saaliw wooy.
Allahu akbar. Oh, loolooy jooyloo taalibe yi, loolooy jooyloo góor yàlla yee, loolooy jooyloo murit yi.
Ndeysaan ndeysaan.
Yaram sama yaram daw na,
Ah
Non, jërëjëf Ndiaye.
sama yaram daw na.
Ndiaye macha allah, Ndiaye dafa bëri talent.
Jërëjëf, kontaan naa ca.
non
Waaw, ku bëri talent la macha allah,
Merci beaucoup.
non, ku bëri talent man damaa yéem sax.
nekk nit ku baax aussi, di taalibe Serigne Saliou. Ndiaye mii dafa war a génne ji album.
Non kes Njaay Njaay man mosuma xam ne talent bi am nga ko.
Waaw, Amath dafa Ndiaye talent bi mu am moom macha allah. Aha, Ndiaye way rek lay def.
Barke Sëriñ Saliou Njaay wéy rek ngay def. Barke Sëriñ Saliou, yal na yàlla guddal sa fan.
Ba pare nekk nit ku baax, ndax nit ku baax ku spontané moom mooy am yëg-yëg, gis nit ci télé yëkkati téléphone am woote di wax lu baax, lu baax li muy wax ci moom la nekk.
Si wallaay vraiment wallaay
Te yow nag dangaa jar a delloo njukkal ndax danga koo def ci réew mi.
ndeysaan
Xam nga nit boo nekkee ci dara di ci def am ci talent, dafa mel ne am na keneen ku nekk en ligne.
ndeysaan.
Allo,
Allo oui.
waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah jongom.
Sëñ bi na nga def, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Babacar Ndaw.
Waa Babacar, yow rek la ñuy déglu, ñu ngi lay dalal ak jàmm. Fooy woote?
Maa ngi dëkk Ndiobène Sambalang.
Waa dëgg la, yow rek la ñuy déglu Babacar.
Ndeysaan Jóobeen.
Aman moomu suma xarit la intime.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Dama ko xool, dama xool, dama jël, dama wut crédit ba sama crédit jeex, ma dellu yoon naat crédit pour mën a dugg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Parce que sama boy la, magam Zeus sama xarit la.
Dëgg la.
Rakam Xalifa sama boy la. Moom Amat fekk si na ma Ndiobène Sambalang yàgg na.
Dëgg la.
Dëgg la.
Boo maa ngi ci coopérative, boo maa ngi onkat, sama xarit intime la.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Dañuy dem ba di ma jaawale ak moom ci numéro.
Ndeysaan.
Ba léegi nag mënatuma ko teg ba déggatuma ko, amatuma numéro. Dama bëggoon mu joxaat ma numéro personnel am bu jógee fii.
Dëgg la. Waa bul coupé, ñu jox la ko ci suuf ah.
Waaw, ok.
Waa dinañ la ko jox ci suuf. Fi muy wax fan la Njóobeen?
Njóobeen Samba Laama.
Ndiobène Sambalam.
Waaw.
Ndeysaan Babacar Ndaw, kontaan naa si woote bi.
Ndeysaan.
Li nga wax dëgg la, Njóobeen Samba Laama mu ngi sa ginnaaw ma la ma dar keps.
Malem Odar.
Waaw, wax na dëgg, loolu yàgg na.
Dëgg la.
Ma seeti ko nag Njóobeen, loolu yàgg na, boobu maa ngi gën a nekk xale.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kontaan naa.
Day woote ci régie bi ñu jox ko numéro Télévision Futurs Médias moo mën lii.
Numéro bi.
Koo gëj a gis ay ati at, àddunaa koy seetaan.
Dëgg la.
Ngeen mën a retrouver wu bu paree léegi ngeen mën cee jot.
Wallaahi
Ñi ngi doon wax ci ki nga xam ne moo di Njaay, ñu koy ñaanal yàlla may ko xewal yu baree bare. Ah waaw.
Njaay am na lu ma liggéey ak moom.
ku baax la.
Am na yoo liggéey ak moom. Non, mi ngi ci yoon bi te bu ñëwee toj fi.
Njaay na ma Njaay dama daaneel trop vraiment.
Dëgg la, dalaa daaneel.
Waay waay.
Ñi ngi woon tamit également ci li nga xam ne moom moo di Génération Consciente.
Waay waay.
Yaa ngi fa nekk di aw ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf. Lan nga ci wax laataa ñuy àggale?
Xanaa rek di Pape sama rakk la. Waaw, moom sama rakk la, yàgg nañ ba.
Mais yaa ngi Génération Consciente ba tey?
Non, léegi maa ngi yor sama groupe bopp.
Ah, nekkatoo Génération Consciente.
Non, léegi
Ah, loolu dafa jar a waxtaane.
sama groupe bopp laa yor. Tuddee ko la Ndoukoumane Esprit.
La Ndukumaan Esprit.
Maa ko tuddee sama dëkk mooy Ndoukoumane Kaffrine gee ma dëkk.
Kaffrine, dëgg la.
Dëkk waa Kaffrine nag jàppale ma. Mais lu waral loolu lépp, lu ko waral, xam nga sunu boo gisee tamit sama ko gën.
Dëgg la.
Nekkul ni dama jotee Pape.
Borom butigu mbagg boo gis rek ki ya nekk ci xalam magasin, waaw.
Waaw, kanamam. Waaw, yàlla def na maa ngi woon foofu, léegi yor naa sama yëfi bopp. Moo koy sant yàlla yonent bi Serigne Saliou. Di sant ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ba ma yor loolu. Ku mel ne Aziz Koor mi nga xam ne mi nekk New York. Ah, ku mel ne Laay Diouf Ndes nga xam ne sama ménager la. Nekk sama ginnaaw, ñoom Mbay, ñoo ëmma xëri nga xam ne dañu nekk sama ginnaaw.
Dëgg la.
Ah, ñoom Abbas Badji, ñoom Alpha Ndiaye nga xam ne fu may dem day taal otoom topp ma. Ah, ñoom waaw.
Kon fi mu nekk nii nekkatoo Génération Consciente, yaa ngi sa groupe bu bopp mu tudd naka?
Léegi maa ngi sama groupe bopp. Waaw, Ndoukoumane Esprit.
Ndukumaan Esprit. Ndukumaan Esprit mooy groupe bu Amath Samb bu bees bi nga xamante ne moom la am, di àndandoo ak ay musiciens yoo xamante ne da ngay faral di jouer.
Waay waay.
Te fi mu nekk nii yaa ngi am loo xam ne yaa ngi koy wàcc.
Waaw. Waaw, maa ngi waaj ginnaaw suba la samedi.
Waa ñu jël téléspectateur fi mu ne nii ligne baa ngi toj ndax ñëpp a bëgg Amath Samb.
Waaw. Waaw. Waaw.
Àddunaa ko bëgg, àddunaa lay bëggee ndax li ngay def da nga koo mën. Ba pare nekk nit ku baax, nit ku simple. Ñu jël téléspectateur bu nekk en ligne. Allo, allo.
Allo.
Waa salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam.
Sëñ bi na nga def, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man Issa Sy, maa ngi tudd Issa Sy. Sama wolof bi leerul nag.
Ah, leerul. Waa foo ñuy woowee?
Waaw, maa ngi woowee France.
France. Waa ñu ngi lay bàyyi ak Amath, ñu ngi lay dalal ak jàmm di la bàyyi ak Amath.
Ok.
Ayca, mi ngi lay dégg.
Waaw, ci émission bi nag neex na de, neex na lool, kontaan naa ci gawlo yi daal.
Jërëjëf, yaa ko moom.
Nuyu naa ñëpp.
Fay nañ la bu baax.
Waaye nuyu naa borom kër yi Youssou Ndour, nuyu naa Kebs Thiam aussi.
Dëgg la. Fay naa la bu baax, maa ngi lay fay bu baax Issa.
Voilà.
Di kontaan ci sa woote bu baax.
Waaw.
Waaw, Amath Samb nag mi ngi waaj événement bu mag boo xamante ne ah samedi la fas yéene am. Ñun ñu ngi lay nuyu di leen bëggee bu baax ndax ñun bu ñu nee Télévision Futurs Médias ak groupe Futurs Médias yéen a ko waral.
Waay
Te li may wax xam naa ko, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi di ñu bëggee. Yéen ñëpp seen fréquence da ngeen koo damm ci Télévision Futurs Médias te loolu leer nañu.
wallaay. Waay waay. Borom télé daa baax lool moom, telam daal amul particulier.
Ah, dëgg la.
Donc Mi salmini, mi juurima fof, mi salmini yawtuɓe, on jarama, merci, jërë ngeen jëf.
Jë Wallaay, ñu ngi lay salmini noon bu baax ñu nit.
Merci.
Ñu ngi salmini woon ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp di wax ne télé bi dañu ne seetu askan bi, moom mooy Télévision Futurs Médias. Bu ñu ko waxee nag, entité bu nekk, kër goo dugg, gox boo dem, gox goxaat, Malem Hodar, Daara Jolof, ginnaaw Casamance, Fongolimbi, foo dem ci àdduna bi, Mali, sous région bi, fépp ci àdduna bi, Groupe Futurs Médias ñoom la fa taxawal. Ndax boo nee seetu rek, ku taxaw da nga cee war a mën a gis sa bopp. Te tey ji émission bi wane na ko. Amath, yaa ngi waajal lu rëy, muy événement bu mag boo xam ne samedi nga koy def, muy soirée. Di wax nag waa Sénégal, Amath seen xarit, seen waay, seen artiste, mën li muy def, di waajal nag ber daaraam, fas yéene def événement bu mag. Na ñëpp ñëw teewee ko. Fan lay doon?
Baaru mu de lay doon le 7 bi. Muy ginnaaw suba rek.
Ginnaaw suba.
Monsieur o ñëpp. May si sant Yàlla ndax dafa am ñoo xam dañoo def lu rëy. Muy fa sama fan club bu nekk Kaffrine, muy Ndey Tuuti Gay.
Ndey Tuuti Gay.
Kooku Malick, Alaaji Malick Gay la ñu wooye baayam. Ndey Touré la ñu wooye yaayam. Mu nekk koo xam ne moo yor fan club bi, dina def délégation pour ñëw.
Dëgg la.
Waa Tëngéej, Alioune Mbaye. Nara ñu ak ñoom Abdou ak ñoom Awa. Rakkam ñu nara délégation ngir ñëw. Ah, ñu bëgg a ñëw, su ma leen limee sax day damay juum.
Léegi yow, lan ngay, fan nga taxaw fi mu nekk, lan ngay promettre sénégalais yi nga xam ne ak nationalité yi bëgg a ñëw seetaan si yépp bu samedi, lan nga fa nar a indi?
Non, samedi du yomb.
Inch'Allah.
Dinaa indi lu ne.
Lu ne. Ba pare nag, bu ñuy wax Amath, laataa ngay ñëw ci li nga fas yéene indi samedi, Amath dañ koo xam ci fent. Da ngay fent yu doy waar, yu nit ñi xam ak yu ñu xamul.
Dëgg la. Am na sax lu ma fent lu bees xam ni loolu yàgg na, gars yi fàtte woon nañ ko. Muy oto bi.
Oto bi.
Waaw.
Waaw.
Parce que oto bi, jamono yi dama gis nu jéey yu oto yi def.
Accident yi, waaw.
Waaw, moo tax fent naa si sax morceau bu ma woy.
Ayca.
Dama ne oto bi, oto ba aka gaaw a gaaw waay sàllaaw du moo wër a dee. Oto bi, oto ba lor nañu bëree. Del taxaw ci feu rouge yi, dëggal signalisation yi, ey fonk code de la route yi, royal ci sa nawle yee, duñ gaaw a daanu gaaw a saaraan ngir fonk code de la route. Kon oto bi, oto ba cey aka gaaw a gaawaay sàllaaw moo wër a dee. Oto bi cey oto ba mu ne lor nañu bëree, del taxaw ci feu rouge yi.
Waaw waaw.
Mu ne dëggal signalisation yi, wo wo wo, fonk code de la route yi, royal ci sa nawle yee, yow duñ gaaw a daanu gaaw a saaraan ngir fonk code de la route yi. Oto bi woo oto ba Aka gaaw a gaaw waay sàllaaw du moo war a dee.
Waaw. Dëgg la. Li ma leen di wax ci fent nag, du lu ñuy mën a wax nii rek ci émission. Ndaanaan kullu fadrin moo nekk nii toog, ndax nag wane na ko léegi fii, waaye dafa am yeneeni mbóot yoo xam ne moo laaxatu ci ginnaaw, te ku ko approché wala kuy ndaanaan ku am dégg-dégg xam nga bu baax li may wax ci li nga xam ne moom moo di fent. Déjà li mu wax nii déjà ci affaire accident yi nga xam ne mooy wane ne rek ñoom it ay futur da ngay woy loo xamante ne day amal njëriñ nit ñi bu baax. Ba noppi tam di def éveil des consciences pour que ñu gën a mën a am kaaraange, ndax Sénégal suñu Sénégal la.
Dëgg la.
Donc nag ñi yore wàllu communication ci wàllu dawal beeg yooyu war nañ la approché, def attention, te képp ku toog di seetaan déglu li nga wax ci sàmmkat yeeg baykat yi tamit, muy ñoo xam ne dañoo nar a jara delloo njukkal. Ak rëbbkat bi nga ñëw woy ko, lu ko waraloon sax?
Rëbbkat bi lu tax ma woy ko, man ba may xale maa nga dëkk Saalum.
Da nga daan rëbbi?
Dama doon rëbbi, dama doon lukkat, ndeysaan, lukkat. Gars yi xale yi xamuñ lukkat. Lukkat, soo déggee lukkat mooy lan? Suñu toogee ba mois de mai, xam nga mbooyo mi day tàng booy dox. Dañ doon def maximum moo doon mat ay.
Xaara xaara, vidéo bi jeex. Tegaat na ko.
Waaw, rëbbkat bi bokk na ci jikkoom ku mës a diir su saxee nga daanu. Du la cokkeer waxuma la ba dem ba lay xaar.
Baykat yi romb na ma dem, sama waa ji romb na ma duule waaw waaw waaye ba Fi romb noo ma dem suma wàjji romb na ma wule waaw waaw waay ba ma yokkal waay ki gën ëpp yërmande ci man mooy ki bàyyi rab yi bàyyi leen gannaaw.
Awaaw waaw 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 waaw. Way liti liti jaare way Bakka Njaay aku neem ja waaw. Xoolal ku mel ni Yunus Diop mbokk ndey ak ba jàll bari ndey jang fi am na yërmande yërmande. Maa nga xool ku mel ni Abdou Camara góor Rama Camara fi am na yërmande yërmande. Maa nga xool ku mel ni Mbay Gay ta Tambacounda fi am na yërmande. Waa dem na moom de wuti dund waaw waaw. Doom de dem na moom de wét na waaw waaw. Dem na moom de wuti dund waaw waaw. Doom de dem na moom de wét na waaw waaw.
Bu naaw ci kër te mu tëlli seen njaboot ñu mën a dundee mani sàmm ali birima amaat ko kuy góoru awa yombe ci ndukuma.
Yore bakkan si tege waay te loo ko wax mu ree la.
Waaw, tey Amath Samb ba mu saf sàpp lay doon. Ah, mu fas yéene nag amal lu doy waar. Boo dégloo sonorité yi, dégg li mu way, nga xam ne ba tey des na ci xel yi. Bu ñu ko tegaatee day mel ne lu actuel la.
Ndeysaan.
Nit ñaa ngi seetaan, ñi ngi may woowee fu ne.
Ndeysaan.
Ah, Kumba Cuuraay nee na yow frère am nga.
Dëgg la, Kumba.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi seetaan.
Ndeysaan.
Donc mu nekk loo xam ne mbégte la. Dañoo bëgg ngeen am après-midi bu neex. Jeudi bu jot nii lañ leen koy defal, tànnal leen kenn, indil leen ko mu dugg seen biir kër. Noonu la groupe Futurs Médias di def ak yéen, rawatina télé bi. Tous les jeudis à 16h, à ne manquer sous aucun prétexte, incha allah. Ñu jël téléspectateur bi nga xam ne moo nekk en ligne. Ñëpp bëgg a waxaat Amath tey. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, kan na nga def?
Maa ngi fii, maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant. Noo tudd?
Yàgg na yàgg ba lay leb tur bi, damay leb tur bi, maa ngi jël.
Ah, foo ñuy woowee? Allo. Waaw, ñi ngi jéggalu, ligne bi moom moo demee noonu ndax ñëppay xëcc fi mu ne mu saturé.
Nga dëgg.
88 628 22 22 la ngeen mën a wax ak Amath Vieux bu fekkee am na keneen ku ne ci ligne bi, parce que boobu moom dagg na, ñu jël keneen wala ñu àggali rek li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Ba tey ñu ñëw Amath ci li nga xam ne yaa ngi koy waajal, ndax événement la, àdduna yàkkamti la, namoon la lool, bëgg nga ñëw te Amath dafa mën ci traditionnel bu baax, te gis nañ ne booy doo ngi la dar rek, te am na yeneen yoo xam ne yaa ngi koy préparé.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Looy pare?
Maa ngi pare samedi bi incha allah la set ñu ginnaaw suba. Dana am tradition, dana am moderne.
Traditionnel dina am, dana am moderne.
Tradition yi sax ñoo ëpp.
Ñoo ëpp.
Moderne dama yor, dama ñëwaat beneen facette laa indaale. Waaw, tradition booy dafa ma liggéey ak moom loo xam ne ku ko bëgg gis lu doy waar loo xam ne incha allah baadu mu rek ngeen koy gisee samedi Kebs Thiam.
Lu doy waar, ndaanaan la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, samedi bii du yomb de Kebs.
Dëgg la.
Préparé naa ay morceau tradition yu morceau démb yoo xam ne mag ñi fa ñëw danañ mën a seetaan, seen xol dana mën a féex.
Féex.
Xale yi fa ñëw it danaa ñëw ak ñoom seen jamono.
Dëgg la, mu mel ne génération yëpp ngay dajale, ndax ku déglu li nga xam ne moom moo di sàmm sa ngor, di nga xam ne dugg nga tuuti ci xale yi, bëgg nañ ko, waaye itam xale yi sax dañuy déglu traditionnel, ndax lu neex rek lañ bëgg.
Waaw. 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 Moom laa doon wax, moom laa doon wax Mounass Tour du monde.
Waaw, Munaas nekk nit ku baax.
Nekk ku baax di sama doom.
Waaw, di xaritu waa kër gi yëpp. Ñu jël kenn ki nekk en ligne door a àggali ci Munaas tour du monde baaxkat boobu.
Walla moom. Ndeysaan. Ndeysaan.
Allo, allo.
Way allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaw képp.
Waa, na nga def?
Maaleykum salaam.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Maa ngi wootee Kaolack.
Waa, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa nangaan yépp, di la da bàyyi ak Amath Samb.
Ñu ngi lay fay ci jàmm ak salaam, di nuyu Amath Samb moomu.
Aha. Aha.
Naan ko li mu bàyyi Kaolack tuuro foofu.
Mhm.
Moo tax ñu koy woo di ko sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Ak dañoo nekkoon nag moom nekk bu rafet fii ci Kaolack temps yi muy nekk Tóoro.
Ndeysaan.
Mu amoon suñu benn yaay yoo xam ne daf ñoo yoroon.
Oh, c'est dommage ñi nekkandoo en même temps ci ligne bi. Waaye mi ngi wax lu am solo, nee na Kaolack ngeen nekkandoo woon.
Wallaay ndeysaan. Waa Kaolack, waaw, dëgg la.
Dëgg la.
Si bas bee moom it dama koy ñaan yàlla gudd fan ndax jaar naa foofu si moom.
Aha. Dëgg la.
Liggéey moom liggéey bu wér bas. Mooy jëkkër aji jaara buy taasu.
Bas. Aji jaara, waaw, suñu xarit la.
Bas maa ngi koy delloo njukkal. Wallaay ndeysaan.
Aha.
Comme nu ma ko waxee rek ndeysaan, xam nga jaar jaar yi bëri, mënoo wax yëpp, mënoo ko wax.
Jaar-jaar yi bëri na, mënuñu waxandoo lépp ci benn émission.
Nga tey jii xam naa ne waa Kaffrine ñu ngi may déglu. Ñoom de gars yi ñoom Uli Seck ñu ngi may déglu. Xalifa Samb sama mag. Ah, ju ma bëggal boppam joxoon lépp lu ma def mooy sama papa foofu.
Dëgg la.
Ah, ñoom Awa Jaane ñëpp ak ñu ma di ko waaw.
Mu mel ne nag répertoire, dëgg la, ndeysaan. Répertoire bi da nga koy revisiter waat, yépp ngay indiwaat.
Indi, waaw.
Ya nga woyoon bu yàgg baak ya ngay woyal yu bees yi, yi nga xam ne moom la nit ñi xam, yi ñu namm, ak yeneen yu bees yoo xam ne yaa ngi koy wàcc.
Dama ko indi yëpp. Ak yeneen ñu bees yu nga xam ni créé naa ko teg loolu kenn du ko mën a seetaan du lu kañ samedi rek ginnaaw suba rek.
Samedi. Kon fi mu nekk nii da nga yore sa orchestre bopp.
Yor naa sama orchestre bopp tuddee ko loolu commande esprit. Waaw, ba vraiment may sant xale yi nga xam ni ñoo ma jàppale, ñi nga xam ne ñoo ma defal kii bi single bi génn, vidéo bi, single bi ma génnee Papis Konaté moo ko arrangé.
Vidéo bi. Ah, Papis ndaanaan la, ndeysaan.
Papis Konaté moo koy gërëm. Ñoom Moussa Traoré joué batterie.
Moussa Traoré aussi artiste la.
Dembel moom Dembel joué ma basse.
Ah, leer na, dafa feeñ Pape Dembel Diop rek.
Babacar Seck waaw. Waaw, Dembel Diop, Babacar Seck ñoom booy def xalam ko.
Ah, Babacar Seck. Aha.
Dégg nga ko vraiment Moussa Traoré beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Fu mu ne daal Kers yow ya nag invité naa la.
Aha. Waaw, damay ñëw incha allah, foog ma ñëw.
Waaw, foog nga ñëw. Waaw, ma invité nag sama rak
Aha.
oo ko si bis bi, dama ko invité muy Wally Ballago.
Waly.
Dama ko invité sama soir, def naa ko invité d'honneur. Pape Diouf oo naa ko ne ko invité naa la, maa ngi oo daal Fallou Dieng invité naa ko, xale yëpp oo naa leen.
Xale yëpp.
Samedi daal du yomb ba baaroomu di.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp maa ngi leen di oo.
Buñ la wuy see war nañ laa wuy ji ndax liggéey nga ko fi.
Waaw.
Nekk nga source d'inspiration pour de nombreux jeunes. Te tey jii gis nañ li nga xamante ne moom la ñu doxalee ak li nga xam ne moom nga fi bàyyi. Di approché ñii dafa am solo bu baax parce que li ñu denc joxe guñ ko.
Waaye Kebs waaye nag coow li kan la?
Aha. Aha.
Awa Cheikh Faye. Maa ngi gërëm sama soxna Awa Cheikh Faye.
Awa Cheikh. Waaw, mooy jeeg bi woote na ba sonn.
Muy moo waaw, mooy Awa Cheikh.
Awa Cheikh ku baax la, maak moom ca télé ba 2S ba léegi.
Waaw.
Saa boo defee émission mu woote, yàlla na la yàlla bàyyi ak sa borom kër.
Waaw. Amiin.
Ah, may leen ngeen sokkorloo ne asamaan ak suuf. Awa Cheikh ñi ngi lay nuyu. Nee nañ dugg na, jéem na dugg ba sonn. Ñiy jéem a dugg te dugguñu tamit bëri na lool, macha allah.
Day bëri. Abdou Samba sama doom nga xam ne moom it actuellement moo yore madame bi, su ma ko tudd xam naa su ma demee ngoon répétition du jouer.
Dëgg la. Du ngeen joué.
Mooy Séeri Seynabou.
Kon nag jar naa waxal.
Mooy Séeri Seynabou Thiam.
Léegi ba tey rek amaat ci li nga xam ne moom moo di musique.
Waaw.
Ban gis-gis nga am ci xale yi léegi ak ni musique sénégalaise demee? Ak lan nga leen mën a apporter?
Waaw, conseil ndeysaan mooy li may wax léegi lu ma leen di conseil.
Waaw, conseil. Ndax mag mat naa ba cim réew.
Waaw, xale yi dama leen di conseil, xam nga sànq maa naan la sooy ñun bu njëkk 3 heures alpha la ñuy dem di répété ba 3 heures ba 6 heures. Mais loolu dama tous les jours.
Tous les jours, bis bu set.
Waaw, xale yi waxuma lu ñuy def baaxul ndax xale yi booy ay géeree lañ de, ay ndaanaan lañu.
Loolu moom kenn defatu ko xanaa. Bëriwul de. Eh, ndaanaan lañu.
Waaye nag bëgg naa ñu insisté système yi ñoo te waaw jëm ko yëkkati.
Ñoo téye flambeau bi, li ngeen liggéey bi ngeen ko liggéey ba pare teg ko. Ñoom ñoo koy jël nag gën ko yëkkati tamit. Ah.
Dégg nga, bu leen di conseillé rek ñuy kii ci thème bi, di gën a gëstu ci thème bi, di jege waaw ci thème bi, di gëstu daal lu ñuy woy.
Gëstu. Di jege ñu mel ni Amath.
Bu dee dañuy woy si affaire mbëggeel ñu gën koo gëstu, mu di ci wax lu gën am sens daal. Loolu am na solo trop daal. Loolu daal la ñu conseillé, gën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi góorgóorlu, maa ngi gis ñu ngi def buzz vraiment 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 ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Xale yi ay ndaanaan lañu, ñoo téye flambeau bi te yàquñu ko.
Ay ndaanaan lañu voilà.
Waaye yéen it bu ngeen ko yàqoon duñ ci mën dara. Kon Amath ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Di o mais nag soo yéegee, soo demee si sama pap daan na wax ne soo demee si garab, soo demee si dëkk yéeg tàggoo borom dëkk, soo daanu mu yéeg la.
Aha.
Maa ngi sama papa dafa doon wax ne soo demee si dëkk, soo yéegee si garab, ah, tàggoo borom dëkk, tàggoo borom dëkk, soo daanoo mu yëg la.
Waxaatal nga ne. Aha. Aha. Akay dëgg.
Du loolu dëgg.
Dëgg la moom.
Kon nag mënu ma fi jokk mukk te remercier wu ma di ñaanal borom kër gi.
Ah, ki waral coow li.
Ku yore tool yi kooku mooy suñu président Youssou jigéen Youssou Mari Sène.
Ah waaw. Youssou Mari Sène.
Du ko am yërmande, du ko baax. Ak ñoom Ibou Ndour ñi nga xam ne ndeysaan du ma leen mës a fàtte ngoone Ibou foog war vraiment ñi delloo leen njukkal.
Ibou Ndour. Ibou. Ibou ndaanaan la.
Ak Ngoone Jàbba.
Ah, Ngoone Jàbba sama xarit la. Ngoone moom sama xarit la. Waaw, di pa rakku mama. Moom it nekk xale boo xam ne bu yàggul laa def moom émission.
Dëgg la.
Moom sax invité naa ko, waxoon ne dana ñëw incha allah.
Dëgg la.
Kon nag moom maa ngi ñaanal borom kër gi Yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla guddal fanam lool. Muy suma jigéen ci barke Sëriñ Saliou.
Amin.
Bàyyi ko fi bi ci kanam.
Jërëjëf.
Waaw, di oo waa Famareen, waa Pa Mareen, pa di oo Fari Mangaan.
Fari Mangaan.
Sama xarit.
Jolof jolof bu mag bi.
Jolof jolof bu mag bi noonu.
Xale bu ku baax.
Ku baax ñu noonu.
Ku yëg doomu aadama.
Lu ma dugg mu dugal ci loxo.
Waaw, ñu nit lu ñu dugg mu dugg ci, kon ñu ngi koy jaajëfal, ameel ko njukkal Fari Mangaan, ñu ngi lay bisu bu baax a baax. Di wax nag ni pratiquement li ñu dese woon ci waxtu bi bëreetul. Dañ koy bàyyi rek Amath tëjee ko àndandoog Boydo mi nga xam ne xalam gi ngeen fi dégg ci suba ba léegi moom la. Lu woy neex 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 bu àndut ak xalam mooy loolu. Kon lii suñu patrimoine la bokk, suñu culture la bokk, muy xalam ba pare moom it mu koy téye bu baax a baax. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci ñëwam bi, di nuyuwaale képp koo xam ne yaa ngi Théâtre National Daniel Sorano di représenté bu baax li nga xam ne moom moo di culture fii ci suñum réew ak ci bitim réew. Ñuy def liggéey bu am solo ndax culture rek moom moo ñu ñor. Maire ya ña fa nekk ñëpp sama xarit yi, ñoom Ndeye Fatou Ndiaye, ñoom Soda Mam, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak Mati Thiam Dogo, ñu ngi leen di jaajëfal. Ay Marie Ngone Ndione, ñooñu ay artistes lañ, seen directrice mooy directrice bi léegi. Donc mu nekkoon rek seen les rendez-vous du jeudi, tous les jeudis incha allah ci kàttanu Yàlla, ndax Yàlla nee naa dafa am ñaar yoo xam ne da koy mayel boppam te joxu ko kenn, muy li nga xam ne moom moo di wërsëg ak bakkan. Kon dañuy wàkkurlu ci moom rek, di julli ci sangu-sangu yi, di sant bu wér ki nga xam ne moom moo di sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu may ñu mën a fekke te tal, di ñaan itam jeudi bi di ñëw incha allah ñu fekkee ko tal. Ki nga xam ne mooy borom maye di maye di fal di folli di teg di teggi, mooy rabbil samawati wal ardi, moom la ñuy delloo lépp. Di kontaan ci ñëw bi nga xam ne ñëwoon nañ ko ngir bégal leen tous les jeudis rek incha allah, bu neexee borom bi ñu ñëw andil leen benn acteur ci wàllu li nga xam ne moom moo di culture. Di remercier toute l'équipe de production bi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ngir mu mën a yem, ngeen mën a seetaan, ak yow mi toogoon bàyyi sa soxla toog di seetaan, yow mi nga xam ne yaa jéem a dugg te mënuloo dugg, ak yéen ñi dugg yëpp, ñu ngi jaajëfal Sénégal yëpp. Di leen wax ne Ambaat Samb lañ fi amoon comme invité, di ñaan Yàlla jàppale ko, gën a yokk yoonam, ndax mag mat naa ba cim réew. Te Sénégal nañu bàyyi ku liggéey lu ne ci réew nag am fooy toll foo xamante ne bu delloo njukkal jotee duñ la delloo njukkal. Nit ki fi muy dundee di nekk ci en pleine activité nga koy delloo njukkal. Bu dee benn fan sax mus na laa bégal, bu dee benn fan mus ngaa déglu musique am sa xol sedd, bu samedi na nga dem wuy ji ko fi nga xam ne moom moo di Baara Mundi, mu def fa nag événement bu mag boo xamante ne moom lay amal samedi bii lay doon incha allah. Di remercier Galaxy Coiffure nga xam ne mooy Ndey Faatu nekk fële ca Mbuur. Perruque bi am na at la ma ko joxoon, tey ma génne ko fëgg ko mu gën a bees. Kon moom itam maa ngi koy ñaanal Yàlla yàggal yoonam. Ndey Faatu salon Galaxy foofule ca fi nga xam ne moom moo di Sali Mbuur. Di remercier bu baax Adja Ombeliko, mooy warom coow li nag. Orna Ferro la ma jox, ku ko xam-xam marque bi Orna Ferro, mu nekk nag loo xamante ne dafay waajal 50% la def réduction. Aha, Vieux Diouf, bàyyi ma laa wax Adja Ombeliko, chéri Michael, ki lay solal boo toogee ci télé da nga koy waxal lu baax. Kon Adja Ombeliko, téléphone am di 77 519 18 04, lépp la wàññi 50% réduction. Bii mu ma jox nag bokk na ci tunique yi nga xam ne da koy jaay. Orna Ferro la, marque italienne la, ñëpp xam nañ ko. Boo fa demee lépp la wàññi. Adja Ombeliko, 77 519 18 04, muy nag chéri Michael. Vieux Diouf kenn du moom à la réalisation, muy sama xuloowaale ci kër gi, waaye nit ku baax la, ñu koy ziar ndax màkk la jógee, di wax ne yal na Yàlla yàggal ko fi moom itam. Awa ah sama rakk ma puce, moom mi taxaw jàkkaarloog man, muy xale bu am Pastef ci li muy def, yore caméra yi, ki nga xam ne mooy Pa Oumar ak itam Aziz. Aziz maak moom nee naa la woon 2S la woon ba tey. Aziz Soumaré ci son bi, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi gërëm toute l'équipe bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, Mansour ci décor bi. Di leen dig daje jeudi bi di ñëw incha allah. En attendant émission bi nga xam ne moom ngeen di xaar mu di Diaspora, Ndiaga Ndour nekk ci rek ay defaraat, waaye dina ñëwaat léegi ci kàttanu Yàlla bu neexee borom bi nga xam ne moom la ñu delloo yëpp. Di leen wax nag ñu yendu jàmm, passer une belle journée, waaye dañuy bàyyi nag ki nga xam ne mooy Amath mu tëjee ko. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ba jeudi incha allah.
Ndeysaan kay su kontaan naa trop parce que ma xol sedd. Xam naa ne fi ne Ndeye Awa Samb sama taaw. Bu jëlee ko Suisse, dafa ñëw vacances yi.
Dëgg la, Ndeye Awa.
Ak Fan Ndiaye.
Ay ca woyal ko, di nuyu maam Soxna Lo sama waa ji ci Atlanta, fan yi mi ngi Californie, ñu nuyu ko bu baax.
Waaw, xam nga ni ma la woo.
Waaw, xewe Jaañ jëlal luñ fi wa yow laa ko may, sama njëkke bu ñaawul boobu yàgg Xadi Jaañ.
Wolo naa la bilaay, xam nga ne maa la woo.
Woykatu njoogu bi.
Aja Lalla Sambe sama magi dawoo coono. Alaaji ba faa mooy sa góor, xam nga ni dawoo coono. Parce que am maa la wóolo, xam nga ni kontaan naa. Ba ma jàppee ba léegi bàyyi waa ma Ablaye Diouf ma ku ndey mbay ooy Karim Alpha Njaay kontaan naa.